Fa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne bi ulumihi ci xeeti xam-xamam, wa fuhumihi ak ay déggam yu rafet, wa bi joodihi ak ci ak tabeem, axyaa la dekkale alxawaalima mbindeef yi min bilaa tukkee ci ràpp. Sëñ bi daa fekkoon mbindeef yi lépp ràpp, màggat, gooy, waaye nag boole xam-xam ak xeet dégg yoo xam ne Yàllaa ko jagleel ak tabe goo xam ne Yàllaa ko jagleel, yooyu la boole ba lu fekkoon mu ràpp rek yeesalaat na ko, lu fekkoon mu dee dekkal na ko. Taxshaat na ragal ak daraax yi mu gaynde yi ba saxoo ak njàmbaaram, wa tawadduhoo te koy sopp xoorul jinaani way rafeti bëti jigéeni àjjana. Huwa moom ashahiru mooy aji siiw ja, Ibnu Jala mooy Ibnu Jala. Nee na gaynde ñemewut sëriñ bi ndax daa ragal Yàlla, lépp ragal ko. Kon nag gaynde li muy ñeme ñeme ñemewul sëriñ bi. Jigéeni àjjana yi sëñ bi rek la ñuy ngéejoo ndax ni mel ak boroomam. Sëñ bi nag mooy ki ñëpp xam, kenn umpaliwu ko. La waaja waxoon ne anam nu jalaa wa tallaahu tanaaya mata adaxil ximaamata taarifooni, yooyu ngay jàng ci mutamimatu. Ibnu Jalaa boobu lay wax foofu ne man maay ku siiw koo xam ne su ma tegee kaala ñu daal xam ne man a yoon sëñ bi itam ñëpp ko xam, kenn umpaliwu ko. Maasàlla mësta bocc fi yow min misaali ci bisub xeex ba suyoo faxoo ay jaaseem illaa waxim du suyoo fihi ndara nga xam ne mbarum jaaseem ya tilka tulaa mooy yooye doq. Nee na bu taseeg noonu Yàlla yi ba bocc jees yi muy xeexeek ñoom ba ay ngànnaayam daal, jees ya te Yàlla di gor rek doqi noon ya, mel ne doqi noon ya ñoo soppiku ay mbari jeeseem. Fekk sëñ bi nag waxoon na ne ay ngànnaayam moom du ngànnaay yu ñu xam, du jeesi, du xeej, du benn ci yooyu ñu xam. Way jàng xëcc bi mu tontoon tubaab yi, yaa jumlatan xadd tallatu bi dalalihim man lam. Foofu li xeeti ngànnaay nit ñi xam rek tudd na ko, waaye day wax ne man sama ngànnaay nangam la. Ba ci jees ne woon sayfi lazi yafri tula man tallazu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Jees mooy wéetal boroomam, noonu la ko topp nag ba agsi ci in kaana lil aadaayi aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu. Jooduhoo tabam nga ihtaqara xeeb na alxayaa taw ba yowmal jasa yowmal jawaisi ci bisub mayya, wa diyaauhoo te ak leeram azra xeebloo na ak zuka jant ba liman ñeel ka nga xam ne ijtala niir na. Nee na buñ dee séentu ay may, ñu ne tey la ñu joxe may, bu sëñ bi mayee ay mayam day xeeb taw buy sotti, maanaam muy ëpp ay waame yu sotti. Leeram it day tax nga xeeb leeru jant bi. Wa jamaaluhu ak taaram ka kamaalihi mi ngi mel ni ak matam. Huwa moom muxjilun aji rusloo la badara dujaa weeru lëndëm ya, waantalaate kawe na xalaa kawaakibihi ci kaw biddiwam ya. Yàlla da ko booleel matuk biir ak bitti, defal ko taaru biir ak bitti ba day rusloo sax weeru guddi 14. Bu feqee kenn du xoolati biddiw. Sabaqa raw na al afaadila way gën ña kullaha mbooli seen, ñu defoon kullahum nag du tax way wi dëng. Bi fadailin ci ay ngëneel wa fawaadilin ak ay may mala at yoo xam ne feesal nañu madaina ay dëkk wal fala ak àll ba. Madain jamhu madinatin la. Raw na ñu baax ñëpp ci ngëneel yi ko Yàlla defal ak may yu bari yi nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci moom muy sottiku ba fees taax yi, fees kaw ga, fees àll ba.
In naadalu ndéem dañuy fettante foofu moom al muqartisu mooy aji jam njum la. Aw jaraw wala ñuy daw di rawante lam ya'taliq kon du aju bi xubaarihi ca pëndam ba tilkal mala moome mbooloo. Fa wax ne buñ doon jongante ci ku dàq jëm nga xam ne kon mooy jong mooy dàq jëm ñëpp, ñu rawante ba xam ku gën a gaaw, ña rawante moom buñ séen sax pëndam, pëndam rek buñ ko séen. Aw faaxaroo wala ñu damoon te faxoo moom al asaasu mooy fondement ba li faxrihim ñeel seen ndam, wa atammuhum te mooy gën jaa mat seen faxran ci ndam, wa abharuhum te gën jaa taaru seen xolan ci ay takkaay. Ne buñ dee damoonte nga xam ne moom du damu sax ndax du gis boppam, waaye lu waay di damoo rek ci moom nga ko tibbee. Bu doon damu mooy gën a mën ñëpp ndam, bu doon waaj mooy gën a rafet ñëpp takkaay, gën a rafet ñëpp waajtaay. Sabaqa jiitu na laxoo ñëw ko nuurul xinaayati leerug jagleelug Yàlla. Nooru nag mu zakkar la, waaye xëy na kon alxinaayati jim laaf tamit mu annas moo ko fàggul ak jigéen ba tax sabaxat am at. Yow ma xaala ci sama waxee lahum ñeel leen alastu ndax déet man bi rabbikum mooy seen boroom, xaaloo ñu ne balaa axakay. Mu ne ba Yàlla dajalee réew yi nga xam ne boobu sëkk bu jëm yi ba ci roof réew yi te waxante ñu ñoom ne leen ndax du seen boroom, ñëpp ne axakay. Am na ñu wax axakay te mu dëgg ci ñoom, am ñu ko wax ngir rek béréb ba laaj loola, waaye wax ga axakay neexu leen. Ñooñu ne ñoo soppi ko ay yéefar bi ñëwee àdduna. Mu ne nag bis boobee la ko Yàlla tibbaloon cër bii mu ko tibbal, bis boobu la ko jagleeloon jagleel gi mu am. Loolu day lu yàgg yàgg ci cosaan. Asqal mawaaridi mooy gën jaa mën a nàndalay rootukaay yi kulliha mbooli seen bi mu attaqin ci lu ñu yàggal ba ngir di ci rotam nga. Asfal mawaaridi mooy gën jaa selli rootukaay ya mën xalan cib naanukaay. Dafa bind nag asqal mawaarida kullaha, waaye defe naa dafa juum rek. Asqal mawaaridi asqa afal tax dul la jubluñ ci fexal fii. Foo wax ne sëñ bi mooy rootukaay bi gën a neex ci mboolem rootukaay yi, mooy rootukaay bi gën a sell ci rootukaay yi. Boo bëggee lu sell looy mandee te doo marati mukk mukk rek, demal rooti ci sëriñ bi. Wa xamaahumoo te aar na leen min kay di iblis ci pexem iblis allëf yi mi nga xam ne imraama doon sàkku na xurban ak jege min ximaahu ci kaaraangeem la yërfalan kon def na ko wacc gàcceel ko, uxtalan def na ko toroxal gàcceel ko. Sëriñ bi moo aar jullit ñi, rawante ne taalibe yi, sëñ bi leen aar ba iblis mën leen a yàqal. Ndax iblis fu mu jegee kaaraangeel sëñ bi, maanaam iblis fu mu jegee lu bokk ci sëñ bi rek, Yàlla gàcceel ko, toroxal ko, delloo ko gannaaw. Watala topp na moom sëriñ bi alxal yi aji kawe ji, wa kitaabahu te mu jàng téeréem ba. Xam nga talaa daa am ñaari prix, day firi topp di firi jàng, yaar yëpp la andi foofu nag. Bu delloo ci alxal yi firi ak topp, delloo ci kitaaba firi ak jàng. Fa asaabahu te mu faye ko bi ridaahi ci ngërëmam la, bi la fii ci la nga xam ne talaa topp na ko, wala fii ak la nga xam ne talaa jàng na ko. Bi la fii jooju bil la fii moo doon cosaan mi mooy soo mi nga xamoon rek. Daa wax ne sëñ bi dafa boole topp Yàlla ak jàng téereb Yàlla bi. Yàlla fay ko ci topp gi mu koy topp, fay ko ci jàng gi muy jàng téereem bi. Yaa ayyuha sanadu wéerukaay bi bi nga xam ne xoo moom malja yi mooy sama wéerukaay, lam at taxis jàpp ma rukkunan benn ponk si wax bu may moom, wa may ilan jàpp may benn wéerukaay bu may moom. Yaa ayyuhal xaysu yow taw bi alxiwaasu bi di ab xettaleekat li kulli man ñeel képp koo xam ne Adha yoor yooru na, maanaam mujj na mu tabbalan di ku ñu jéng bi maa ci la nga xam ne kasabat fàggu na ko yedaahu yaari loxoom. Suñ bi yow mi nga xam ne yaay xeetli ku dema dem ba ay ñaawteefam bari ba mel ne ku ñu yeew joñ ko, yaa mën a xeetli ko mel noonu. Te woote inni naka man ataytu ko dikkal naa la raajiyan mbir may aji yaakaar wa mu amilan tey aji yaakaar mbaa tey aji mébét benn lañ. Wala mi ama te amul moroom anta yow mu amalan ci ku ñu yaakaar wa mu kammalan tey ku ñu matal wala wa mu kammilan tey aji matal. Dana ko sëñ bi damaa ñëw ci yow ndax yaakaar fajug aajo, te yow nag ku la yaakaar rek say boo xelam dal lam yaakaaroon lépp lay am, yaakaaram du tas mukk. Li xawaa ijin ngir ay aajo wa jawaaxilin ak ay soxla admartuha yoo xam ne nëbb naa leen, laakin waaye damir yi sama xol la mu yesal mësta dañ moo salan luñ jokk bi ko ci yow. Damaa ñëw ci yow amee ay aajo ak ay soxla yoo xam ne Yàlla xam ne mu ngi ci sama biir mu ëmb ko ñu tax maa jóg. Sama xol nag moom mi ngi taq ci yow, yow rek itam laa yank, yow laa yaakaar ci Yàlla fajal ma aajo yeeg soxla yi. Mu tawassilan mbiru may aji jottalikoo bi xasidatin ci ak xasida li janaa ko moo jëm ci seen meññet wa janaa bikum ak seenug wàll. Mu tawassilan mbir may aji jottalikoo bi rajaayikum ci seen yaakaar. Damaa woy ak xasida nag bëgg cee jaare ba am ci yéen li ma bëgg, ànd ak yaakaar boo xam ne jàpp naa ne rek moom du tas mukk mukk. Xaasha sell na wala jombante naag li jóodi ko ñeel sa tab gi an aoo ba may dellu wala mu anal te amuma maa li nga xam ne rumtu sàkku naa ko min ko ci yow. Wa fawqa zalika ak sax lu kawe loolee mës dalan ak lu mën di doon. Loolu Yàlla defal ci tabe nag tax na xam naa ne jombante na maag dellu rek ak loxoy kese sama aaju fajuwut déedéet. Li ma wóor kay mooy daay am ba am lu ëpp la ma doon mébét ak yaakaar. Yaa xiblatal amali yow xiblak yaakaar ya ka abata xaasidin tey kaabak aji jublu indi naka man ataytu ko dikkal naa la taifan mbir may aji wër wa muqabbilan tey aji foon wa maqaamu Ibrahima te maqaamu Ibrahim muqarrabun luñ jegeel la min ko ci yow wa muhazzamun te ko ñu màggal nga saxiba kook àndoonte naag alma asira ngëneel ya wal ila ak xéewal. Bu ne sëriñ bi ni Yàlla defee kaaba ga ñu di ko dëgmal di foon dojowee nekk ca kaaba ga ndax yaakaar am luñ bëgg ci Yàlla. Xam naa ne yow mii day Yàlla la def ngay xibla yaakaar yi doomi aadama yi, maanaam doomi aadama ju am yaakaar rek yow lay dëgmal si, jàpp ne bu agsee fi yow rek Yàlla faj aajoom. Kon nag man ñëw naa, yaay sama kaaba, yaay sama alxajar al aswad, yow laay wër, yow laay foon. Te xam naa ne it maqaam Ibrahim mi ngi foofu fi yow rek, moo su wuree fi yow rek mel na ne dem naa ca kaaba ga ba wër ko fóon doj wa, dem julli ñaar rakka ca maqaamu Ibrahim. Yaay waaju Yàlla màggal, foo toll mu boole laak ay ngëneelam ak xéewalam nga di ko joxewaat ngir Yàlla. Fa xasaa yenaalu xëy na lee bu amee mashhar yun ko jóg mashhar ku dëkk mashhar maraamaxoo cekkuteefam bi ko ci yow. Waa saa ko dikkal na ximaaka sa kaaraange munal munaa tey munaay mébét ya mutaxallilan mbir muy aji yeewi ko. Wa safaata sell lëxoo ñeel ko bi safaa safaa ika ci.
Ci safaak sag sell mawridun ab rootukaay. Wa tanazzala te mu wàcc bi marwatil miraati ci marway seetu ba min ko ci yow. Mu ne ko man dey Ibrahima Jóob al-Mashari lañ may wax, ma dëkk Mashar. Kon nag mel na ne ku dëkk Mashar dikk ci sa kaaraange li nga xam ne daa mel ne Mina googee nga xam ne ku yeewiku ca aj ga foofu ngay dikk di fa sànni jamra ba ba nga fay bàyyi ko ñibbi. Sa kaaraange daa mel ne Mina googee lu waay bëgg rek ci xeeti mébét bu dikkee am ko. Kon nag man mi bàyyi ko Mashar yaakaar naa ne rek li ma bëgg lépp lépp danaa ko amee ci yow. Dafa mel ne it sell gi la Yàlla defal mooy safaa. Ba tey ku bëgg a xam xam-xami kumpa jàkkaarloog lam umpale woon mu ñëw rek ne la jàkk, ndax da nga di ab seetu, lu waay bëgg a gis mu ñëw fi yow dal di koy gis. Baatub almiraatu daa nuroonteeg almarootu ci ab yax. Baatub safa bi firi aw doj dafa nuroonteeg baatub safaawu bi firi ak sell. Mu ne ko da ngay rootukaay bu sell sell sell, mel ne kon naa la tudde safa. Ku umpale dara ci ay mbiram na ñëw ci yow kumpaam daal di dañ, kon ab seetu nga te naa la tudde marwa. Ku bàyyi ko Mashar nag ñëw ci yow mi nga xam ne yaay Minan, ñëw ci yow mi nga xam ne yaay safa yaay marwa, du def lu may rek am càkkutéefam lépp, du amati lu muy geesu. Xarafaatu jóodika arafaatu sak tabe ji na foo dikkal nañ ko bi maarifin ci ay xam-xam wa xawaarifin ak ay njekk, fa xadaate mu xëy mutahalilan di aji bég bi ci moom, wa muhallilan te aji wax laa ilaha illallah, wa mukabbiran te aji kabbar, wa musabbihilan te aji sabbaal, wa muhasbilan te aji wax hasbunallah wa ni'mal wakil, wa muhawqilan te aji wax la hawla wala quwwata, wa muhamdilan te aji wax alhamdulillah,
wa muhayyilan te aji wax hayya xala niki hayya xalal falaax min qabli diika ci njëkk yooyee, mu basmilan te aji wax bismillahi rahmani rahim, mutabattilan te aji beddiku, mutawakkilan te aji wakiirlu, mutajammilan te aji rafetuk muñ ngir Yàlla. Mu ne sëñ bi sa tabe gi ci boppam dafa misaaloo ci man ne Arafaat. Sa tab googu nag ku bàyyi ko Mashar di man mi ñëw ci yow ca lay amee xeeti xam-xam yeeg xeeti njëkk yi xolam sedd guy. Gannaaw ba mu la gisee banaa ñëw leen ñëw leen texe gaa ngi nii, di wax laa ilaha illallah, di wax allahu akbar, di wax subhanallah, di wax hasbunallah, di wax laa hawla wala quwwata, di wax alhamdulillah, fekk sax mu jiital bismillahi rahmani rahim.
Arafa ña fay taxaw dañ fay nekk di sàbbaalaka kàbbaraka wax laa ilaha illallah hasbunallah yi demee noonu. Ne ko man nag sa tabe gi mooy sama arafaat, moo tax ñëw naa sa tabe gi may ma ay xeeti xam-xam ak i may yu dul jeex, ma sax nag ci sàbbaal baat yu tedd yi gannaaw ba ma tàmbalee bismillahi rahmaani rahim,
Tey jéema beddi ko ngir jaamu saa boroom, tey wakkirlu ci moom, tey rafetal saa muñ. Loolu lépp sag tab ak sag mbaax rek moo ma ko may.
Ardaaka yal na la gërëmloo rabbi sama boroom, yaa malaadu yow wóorukaay bi, kama tasha ni nga bëggee. Rabbul xibaadi yàlla mi boroom jaam ñi, wa kaana te yàlla na nekk xumruka sa dund at wala di gën a yàgg. Wa adaama te yàlla na saxal nafxaka sa njariñ lil bariyati ñeel mbindeef yi kulliha mboole seen, dawmal baqaayi kem saxuk des ga li man ñeel yàlla mi nga xam ne xabaaka may na la almamala yaakaar ja muy mébét ma.
Yàlla mi la def ngay wóorukaay di làqukaay, ku làqu ci yow raw, yal na la fi gën a bàyyi, gën a yàggal sa dund, lépp ànd ak ngërëmam luy dolli kooko dolliku. Yàlla mi la def ngay njariñal mbindeef yépp yépp, yal na la fi saxal melaw sax des di moom yàlla rek moo ko melawoo, waaye nag yal na la ko rafaatale, bàyyi la fi rek ngay njariñal mbindeef yi. Bi na bi yéena tërëge sunu yonante al miftaahi ka di ab ceebi ahmada te mooy ahmad man ahmad mu nga xam ne loxoo ñeel na ko fadlun ngëneel xadi atalaa lool kawe na ala rusli ca kaw yonante ye alkiraami ña di way tedd.
Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ilaahuna sunu buur, wa alayhimu ak ci ñoom itam, wa ala sihaabihimu ak seeni saxaaba maxan boole seen maxaman ànd képp koo xam ne talaa topp na leen. Azka salaatin gën jaa selli dolli teral bi salaami ànd ak dolli wóolu bilantihaa ci ludul taytal. Ma basmala li fekk wax na bismillahi albaadi aji tàmbali ja, wa hamdala te mu wax alhamdulillahi mukmilan mbir mu muy aji matal. Li mu ñaanal sëñ bi la ko wax ne ko na ko yàlla defal ci dara yonent bi nga xam ne yàllaa ko def muy ceeb yi yépp yiw muy jëme ci jaam ñi, muy koo xam ne yàllaa ko gënal ci mbindeef yépp bu gënal ko sax ci kaw yonente yi. Yal na ko yàlla dolli teraanga moom ci boppam ak mboolem yonente ci des ak i saxaabaam ak yonente bu ne ak i saxaabaam ak yonente bu ne ak ña ko topp, ñoom ñëpp yàlla na li yàlla boole gën jaa selli teral ak jàmm. Li fekk nga xam ne kay tàmbali mu ngay wax bismillahi te bu demee bay àggale di wax alhamdulillah. Walahu aydan li rabbi ñeel na sama boroom taxala kawe na alhamdu cant ga, wallahu te yàlla akbar moo gën a màgg.
Wa awsaxu te gën a yaatu ifdaalan ci ak gënal, wa ala te gën a kawe, wa aqdaru te gën a attan. Wa azka salaatillahi gën jaa selli teral yàlla, tuma salaamihi topp dolli wóoloom alal Mustafa yàlla nekk ca kañu tànn, wal aali ak ñooñ ña maadaama li fekk sax na yudkaru defi ko tudd. Mi ngi tàmbalee xasida gi sant yàlla mi nga xam ne moom rek a màgg, moo yaatu ngëneel te ñëpp xaj ca, moo kawe, moo man lépp sañ lépp. Yàlla moom lay tàmbalee sant ko, di ko ñaanit mu dolli yonante bi ak ay gaayam teraanga ji gën a sell ak jàmm ji gën a matale. Li fekk ñuy tudd rek tur yonante bi, yal na ko yàlla yi saxalal salaatu ak salaamu mook ay gaayam. Loolu lay tàmbalee xasida gi. Wa baaxdu gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi, fa awlaa maa gën jaayooyu la nga xam ne i'tana sonne na ko kullu mufliqin jépp aji tepp madyahu malaadin mooy tagg ab wéerukaay boo xam ne fadluhu ngëneelam lay sa yux saru defu ko mën a takk.
Sax lu jiital
Gannaaw bi mu tàmbalee xasida gi sant yàlla julli ci yonante bi, nee na li may wax daal mooy képp ku mën a wax bañ la yéem, la nga war a gën a jëmale sa yitte Mooy tagg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàllaa ko def muy làqtukaay di ab rawukaay boo xam ne ku làqu ci moom rek raw nga faaw, di koo xam ne ngëneel li ko Yàlla defal mëne su koo xam ak a takk. Mufliq mooy fii aji tépp ci wolof, waaye dañ ci jublu ku mën a wax koo xam ne bu waxee rek wax lu yéeme yéeme. Mu ne nag ku Yàlla may nga mën a waxee noonu daal, sa yitte jëpp daa war a jëm ci tagg sëriñ bi rek. Leneen loo jëmale say wax yàq nga say wax.
Malaadun ab wóorukaay la, laa da ba wóoru na bi ci moom albariyatu mbindeef yi kulluha mboole seen, axaaribuha seeni arab wal ajamoona ak làkkat ya, in ubhiroo ndéem tiitaleef na leen. Nee na làqatukaay la boo xam ne mbindeef yépp ci moom lay ñëw làqatu ci moom buñ tiitee, moo xam ña nekk ay arab ak ña nekkul ay arab. Huwa moom ibnu habibillahi mooy doomi habibillah. Ahmadu turam mooy Ahmad, man ka nga xam ne laxoo ñeel na ko mazaaya ay ngëneel ka misli ramli yu mel ne feppi beeñ bi, ba li fi nekk yooyu ñoom ngëneel yooyu aktaru ñoo gën a bari feppi suuf yi. Nee na abibullahi mooy maamam, ñu koy wax Ahmadu Bamba, muy koo xam ne ko Yàlla may ci ngëneel daa bare bari ba nga xam ne moo ëpp feppi suuf yi. Fa min ha bokk na ci ngëneel yooyee la xamrullahi dundug Yàlla mooy sama ngi, taqwa ilaahi yi ragal buuram ba, wa xilmun akuk lewet, wa ilmun ak xam-xam boo xam ne lay sa yux siihi du ko mën a takk mis barun xalima. Nee na waat na ci Yàlla ne bokk na ca ngëneel ya mbaa mu gën caa rëy ni mu ragale Yàlla, ni mu ragale Yàlla bokk na ci lu ko Yàlla beral may ko ko, akuk lewetam ak xam-xam bi nga xam ne mëneesu koo bind ci xalima. Wa zuhdun akuk dëddu, wa bu'dun akuk sori min xaraamin jëpp aji araam, wa mushkilin ak aji lënt, wa axdun akuk jàpp bil awlaa ca la gën a yey, id yu sirru ba dana nëbbu, wa yajharu ak ba muy biral. Bokk na ci ngëneel li ko Yàlla may wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, sori lépp lu araam mbaalu lënt, lu nekk itam la ci gën a yey lay jàpp, maanaam du yem rek ci bàyyi lu araam ak lu ñu sib, waaye day jàpp ci la gën a yey, la gën a baax rek faaw moom lay taamu ci mbir mu ne, bu dee làq ak bu dee feeñal lépp daal la féete kaw rek ci lay jàpp. Ba waccun akuk kanam axaara goo xam ne abal na albadara weer wa xusnan ab taar, wa bahjatan akub taar ba tey, wa qalbun akub xol kamaa il musni boobu mi ngi mel ne ndoxum niir wa, ba li fi nekk huwa moom ab xaw moo gën a làpp. Yàllaa ko may xar kanam boo xam ne li weer wi taaru taaru bu feeñee ci guddi 14 day mel ne kanam ak sëriñ bi moo abal weer wi taaram boobu ak leeraayam boobu. Yàlla may ko xol boo xam daa set wecc ba moo gën a set ndoxum taw mi door a wàcc bàyyi ko ci asamaan nga xam ne dalagul fenn ba loolu di ko tilimal, nam laabe xolam bee ko gën a laab. Wa rushidun akuk jub, wa irshaadun akuk jubal, wa ixyaau sunnatin ak dundal sunna, wa mahwu btidaahin ak far bidaa, xay su yaxfa fu mu fi dana nëbbu, wa yazharu ak fu mu fi dana feeñ. Nee na Yàllaa ko taw fi xale jub tey jubal, di far lépp luy xeetu bidaa ba mu set, saxoo dundal sunna nag ak foo ko mën di fekk mu làqoog mu fés ñoo ci yemoo, loolu rek moo di liggéeyam, far bidaa ak dundal sunna. Wa xulxul ak jikko ka azhaari riyaadi, kooku mi ngi mel ne tóortóor yi dër ya, lataafatan cig ñewant wala cig sew, waxuusnan ak ci ab taar, waxuusnan ak ci ab taar. Ajalu waaw wallaahi giñ naa ci Yàlla, azharu moo gën a tóortóor mbaa moo gën a rafet sax min tilka ci yooyee dër. Jikko jikko Yàlla may dafa rafet lool ba boo ko doon misaal lu bët mën a tegu danga koy misaale dër yooyu nga xam ne dañoo rafet lool, neex a xool lool ndax dañu tóortóoree.
Ne loolu misaal la ci, waaye waat naa ci Yàlla ne jikkoom moo gën a rafet sax dër yooyu. Wajoodun akuk tab ka ànnal waabiliina daanaka waame ya taallamat jànge nañu nadun ak tab minhu ci moom. Id xamat ba ñu matalee wa axyat te ñu dundal fa tushkaru ba dee fi leen sant. Tab gi ko Yàlla may moo raw waame, dafa mel ne waame ci sëñ bi la jànge sotti googu muy sotti. Waame yi li ñuy bari bari ak la ñuy sotti la muy bari ba day mel ne ci sëñ bi lañ ko jànge. Su waame yi sottee ba ñu yéem ni ndox mi baree ba ko soxla woon taw di sant, xamal ne loolu tabuk sëñ bee ëpp loola. Xalaa anna basan ànd ak naka ak njàmbaar minhu gu tukkee ci moom xinda udaatihi fa noonam ya. Yool yu ndire nooy laxoo ñeel ko fil xaabi ca gott ba lay sun gar xadan farun buy aji tal. Xadan.